Ñëpp gis nañ ni njombelu mag la, njombelu mag la fan yi, ndaxte dafa am ab leader boo xam ni mi ngi tudd Sitor Ndour. Ñu jàpp ko fii parce que dañ ne dafa yegg ci ab xale boo xam ni 16 ans la am. Ñu téye woon ko ci kaso bi. Xale boobu doon ab élève bu ñëwoon fii Dakar di wut liggéey. Bi mu ñëwee nekk ci fa ñay wut liggéey yu kër, ñu tudde leen ay bon wala ay mbindaan ca pont Foire. Ba mu fa demee di wut liggéey, Sitor dawal otoom ba yegg si fa, daa di ñëw, daa di koy tànn, daa di tànn xale ba ca gën a ndaw, parce que moom 16 ans la am, xale bu ndaw la, maanaam feragul cim soow comme nañ koy waxee. Ah, jël ànd ak ñi nga xam ñoo jiitee association bon yi, ñu ànd ba dem këram pour mu signer seen formalité yi nii def, ñu jël carte d'identité ak yooyu yëpp pour placer ko xale bi. Ñu placer ko xale bi, xale bi def fa benn jour. Le lendemain, ba mu fa def benn jour, ñibbi këram, mu ne ko non, doo ñibbi. Xale bi ne day ñibbi. Mu xale bi ñibbi, yaayam andiwaat ko le lendemain, mu ne ko noona sa xel dal, du ma ko def dara, man damaa bëgg koy fanaan ndax damaa may doom yu ndaw. Ah, ndek booba ma ngay lali pexem. Xale boobu bi mu defee loolu, ñu daal di koy bàyyi mu fanaan fa. Yaay ji ñu dalal xelam, moom soxna Njira moomu. Soxna Njira daan ni ma bàyyi fa sama doom. Bi mu fa bàyyee doomam, ñëpp gis ni benn guddi la fa xale bi fanaan. Xëy mu tombe woon ak tabaski bu ma juumul. Moom Sitor Ndour dem fekk xale bi fu mu tëdd ca néegam, daal di koy forcer, xeex ak moom, yegg ci moom. Naam, dindiwul ndawam comme ni ko xale bi waxee, parce que bu doon xale buy kàcc de naan man dind na sama ndaw, waaye loolu certificat médical prouvé na ko ne ndawam deñul. Moom xale bu jigéen bi tam waxal na ko boppam, nee na moom ndawam deñul, ndaxte tuurul dara, deful dara, te àggul ba ca biir pour mën a dindi ndawam, waaye yegg na ci moom ndaxte jóoru na. Comme jóoru na nag, te loolu firndeel nañ ko par certificat médical. Hôpital boo xam si mi ngi tudd Philippe Maguilen Senghor def certificat médical bi, mu firndeel ni ñoom aussi bindal nañ ko ab ordonnance. Ñoom hôpital Philippe Maguilen Senghor bindal nañ xale bu jigéen bi ab ordonnance, moom yaayam jënd na ko, boo xam ne dañ ñaari garab yan ca def: benn bi da koy teree ëmb, beneen bi da koy teree am feebaru sëy. Mais ku jonjontewul ak góor, kenn la bindal ordonnance boobu. Ordonnance boobu rek doyoon na comme preuve, parce que Sitor bu fekkoonte ne moom jegewul ak xale bi, kon kenn du bindal xale bi ab ordonnance boo xam da koy teree ëmb, parce que jóoru na. Ku jóoru nag man nga, mais bu fekkee ndaw gi dañun boo jóoroo ci awra jigéen, man nga koo ëmbal. Loolu tax ñu bindal ko ordonnance bu koy teree ëmb. Beneen bi mooy ñu bindal ko ordonnance boo xam da koy teree jël feebaru sëy. Kon ça veut dire que jonjonte am na. Waaw, donc ñaari awra yi laale nañ. Lii mooy dëgg. Loolu la ordonnance bi firndeel, loolu la certificat médical bi ñu versé ci dossier bi firndeel. Xale bu jigéen bi ànd ak takk der yi, ñu dem kër Sitor Ndour, ñu dem ñu génneloo ko yére yim soloon. Xale bi génn, bi mu génnee yére yim soloon, xale bi wane ne yére yii la soloon, génne culotte bi, génne drap bi yépp, am ay taq-taq yu ca am yoo xam ni mi ngi ci dossier bi. Moom Sitor Ndour moomu ñu yóbbu ko, jàpp ko. Am également benn enregistrement boo xam ne yaay ji bi mu demee wax ak Sitor ba pare, Sitor woo ko téléphone, Sitor naxanteeg moom, yaay ji fippu, wane ne moom day dem ci yoon. Sitor woo ko téléphone pour bëgg a bëpp yaay ji, naxanteeg moom. Mën nañoo wax sax pour ger waa yaay ji, parce que audio la def, appel téléphonique, yaay ji da ko enregistré. Donc mu nekk benn vocal boo xam ne dafa enregistré. Donc Sitor Ndour mu koy tinu ak di ko naan ko ñaan, maa ngi lay ñaan nga ñëw ñu waxtaan, ma am fu ma jaar ak yow, am lu ma teg sa loxo, bu ko defee ñu nëpp nëppal ko, ndaxte lii bu génnee sama àdduna yàqu na. Waaw, ku deful dara da nga ne wuyaa yooyu. Yow Sitor Ndour dem di négocier ci téléphone bi, yaayu xale bu jigéen bi enregistré ko. Yéen presse bi jot ngeen enregistrement bi, am na ci yéen sax ñu ko tekki, parce que séeréer lañ doon waxante ñoom ñaar. Léegi Sitor Ndour ñu dem tribunal, ñu téye ko 7 weer, bàyyi ko ni au bénéfice du doute. Mais non, mais c'est du n'importe quoi. Mais nan lañ koy bàyyee au bénéfice du doute? Yow Sitor Ndour, éléments yi am contre moom yëpp dafa bëri, nan lay nekk au bénéfice du doute? Doute par rapport à quoi? Mais moo tax yaay ji wax dëgg Yàlla wax ba jooy. Moom Njëra, soxna Njëra, gis naa ko ci presse bi mu wax ba jooy. Wax na dëgg, dañ ko jaay doole, parce que Bu justice ne Sitor du doom du dàmp xale bi, alors que yaay ji jël na doomam yóbbu ko ci psychologue, psychologue bi di ko defal ay séance, parce que xale bi affaire daf ko traumatisé woon, parce que xale bu ndaw bu am 16 ans, bu ñu ko defee lool daf koy traumatisé. Yaay ji yóbbu ko ci psychologue boo xam ne moom moo doon dimbali xale bi pour andiwaat doomam, pour que tiitaange gi jóge ci moom ak li jóge ci moom mën a dellusiwaat ci moom. Te jënd ay ordonnance pour doomam, yore doomam, defatul woon dara parce que doom ji jaaxle na ba keroon ni école di ubbee. Loolu lépp yaay ji def ko. Tribunal même li nga xam si moom la procureur sàkk woon mooy ni nan daan Sitor Ndour 10 at ba noppi mu fay ay ndàmpaay, mu dàmp xale bu jigéen bi. Loolu lépp tribunal bi daan ni moom yépp da koy neenal. Nee na daal moom day bàyyi Sitor Ndour parce que amul lu ko ci wóor, maanaam am na sikki sàkk. Moom juge bi nee na bàyyi na Sitor Ndour ndax daa am sikki sàkk. Waaw, mais sikki sàkk boo koy def da nga naan amoo benn élément, mais yow am nga certificat médical. Yow juge, am nga certificat médical, am nga enregistrement boo xam ni yaayu xale bu jigéen bi moom moo enregistré Sitor Ndour muy jéggulu ak di tinu ak di jéem a geraate. Enregistrement bi mu leer ci nañ ñi, presse bi yëpp am nañ ko, ba presse bi teg nañ ko, tekki nañ ko ci wolof, Sénégalais yëpp xam lan moo nekk ci li Sitor Ndour waxanteeg yaayu xale bu jigéen bi. Am nga ordonnance boo xam ni dañ ko bindal xale bu jigéen bi pour mooy pour fexe ba pour bañ mu ëmb wala mu am feebaru sëy. Donc mu leer naññ également. Kon yegg nañ ci moom. Am na ay sele, loolu lépp ñu am ko. Wax dëgg Yàlla, ñu taxaw ab avocat tappalekat bi défendre Sitor Ndour taxaw naan yaay ji da doon jéem a chantage Sitor Ndour pour mu jox xaalis. Du dëgg. Àllaaxira dina metti de. Xale bu jigéen bi ñu nekk xale bu ndaw, nga xam ne moom amul lenn lu mu ciy kàcc, wax mbir mi ni mu demee, ñu taxaw bëgg koo sosal lii, sosal ko yaayam te dara ci dëgg, te ñoom ñoo la gën a xam ne lii nii wax ñoom ñëpp ay kàcc neen la. Ñoom moom Maître El Hadj Diouf moomu doon défendre Sitor Ndour. Àllaaxira dina metti lool. Moo tax association jigéen ñi, bu ngeen bàyyee cas bii mu jàll, bu ngeen fi bëggee défendre te beneen cas, kenn leen déglu. Yéen association Sigil Jigéen yéeg yu mel ni yéen, association Sigil Jigéen surtout, ak yéen ñi mel ni yéen, association jigéen yi am yéen a fi ëpp làmmiñ, yéen kenn gën leen a rëy làmmiñ ci dëkk bi. Bu leen taafantaloo problème mu Adji Sarr bi. Adji Sarr ak bii c'est différent. Adji Sarr amul benn élément. Barki Dembo Njaay lañ tëj ki ko doon jàppale. Dañ koo jàpp sax bàyyi ko. Looloot beneen njombe la. Dañ koo jàpp bàyyi ko parce que daa dem dikk nit ni ko dinaa la jox ay vidéo ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, alors que amul benn vidéo. Tappale ba mu ko defee, ka ko joxoon xaalis bi moom it, ndax rek mooy les éléments du système yi bëgg a rey Ousmane Sonko, moom it ndeysaan mu xaar xaar, jotul benn vidéo parce que vidéo amul. Yàgg naa leen ko wax ne leen dossier boobu ay tappalay neen la, léppi kàcc neen la, dara nekku ci. Léegi nag moom libéré nañ ko, alors que pourtant lekk na xaalisu jàmbur, ñu libéré ko ci tappale. Et pourtant, mais bu ñu fi seetee Pam Ndiaye mii ñu jàpp tey, te dama ko fàtte lim sànq ci ba may lim ñin war a bàyyi, Pam Ndiaye defu leen dara, mais jëkkoon nañ ko fee jàpp ci lu mu wax ay daa lebalanteeg nit 1 million 500 lebalante. Mais kooka Pam Ndiaye, patron Pam Ndiaye ñëw ne day fay xaalis bi nga xam ne moom la Pam Ndiaye, moom la kee di jiiñ Pam Ndiaye, Pam Ndiaye da koo ameel. Mais teewul, malgré ça dañ koo téye ci kaso bi. Waa kii nag moom fay sax defu ko, te mi ngi nii génne nañ ko, moom Sidi Ahmed Mbaye. Mais moo lay woon ne réew mi ku fi nekk naan yoon, kuñ fi woo ñu naan la demal ci yoon, fa ban yoon? Yow ku ma am ndey, ku ma amul ndey moo am. Pam Ndiaye bi ñu ko jàppee, jàppam bu njëkk bi dañ ne daa am kum ameel 1 million 500 ki 1 million. Waa léegi patron ñëw génne chèque joxe ni man aywa man na maa fay léegi fasaase, mais jeexuloon, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Ñu ne non non, même boo fayee du tax ñu bàyyi ko mu ñibbi parce que action publique bi day continuer. Waa Sidi Ahmed Mbaye, lu tax action publique bi continuer wul? Lu tax procureur wax ne nañ ko bàyyi? Réew mi li fi nekk dafa compliqué, ku ko bëgg a wax sax doo ci génn. Donc lii mooy wax ji. Donc Sitor Ndour leen ko bàyyi, mais c'est kenn mënta comprendre. Mais et puis bàyyi ko au bénéfice du doute, daan ne moom amuñu benn élément daal bu ci leer, dara leeru leen ci, alors que lépp a leer nañ ne moom leen koy jiñ nii dafa am ay éléments yu ko taqal moom Sitor Ndour. Ñu ne kenn du dàmp xale bu jigéen bi ndax amuñu ay éléments yu leer yun sukkandiku.
Mais réew mi, wax dëgg Yàlla, li fi xew doy na waar. Moo tax na def appel. Moom yaayu xale bu jigéen bi na def appel. Te bu defee appel, na wut ay avocat dolli ko ci ñi koy défendre, na wut yeneen avocat dolli ko ci, parce que man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, dossier bi cof nañ ko. Réew mi nag, boo fi nekkee néew doole, dañ lay jaay doole. Réew mi, képp ku fi nekk néew doole, dañ lay jaay doole. Soxna Njira néew doole moo tax ñu koy jaay doole, parce que yàggul am na journaliste bu siiw bu fi nekk fii Sénégal, lu gën a ndaw lii la def, lu gën a ndaw li Sitor def la def, tëdd na ci kaso bi ay at avant ñu koy bàyyi. Te pourtant li mu def ak lii Sitor def sorewul, mais kam ko def mooy borom tur ci réew mi. Comme kam tooñ doomam dafa am tur ci réew mi, am tur ci justice bi, ñëpp gis nañ taxawaay bi ci amoon. Kii nag, soxna Njira, comme moom néew di doole la, loolu tax ñu bëgg ko jaay doole. Kon nag man li ma jàpp mooy na def appel. Bu defee appel, ñu delluwaat attewaat ko. Te ñi ci mën a jàpp yépp, surtout association yi nga xam ñooy défendre jigéen ñi nii bunduxataal ak di leen siif ak di leen jaay doole, nañ ko wutal ay avocat yu bari, ñu dem jàppale ko. Bu ko defee, buñ ko jàppalee, comme nañ fi defoon bin fi jiiñee journaliste bu siiw boobu, bin ko fi jiiñee ni daa yegg ci doomu nit ku siiw moom it, wala même bu dul nit ku siiw, nit ku am ndombay tànk ci justice bi boobu, yenn association jigéen ñi da ngeen a wutoon ay avocat yu bari dem jàppale ko. Kon fii tamit, kii bu mu nekk ab néew di doole ngeen seetaan ko, dem leen wut ay avocat yu bari ngeen jàppale ko, mu def appel, ñu tegaat mbir mi ci yoon. Parce que élément yi am ci dossier bii, man mënuma comprendre ñu bëgg a wax libération au bénéfice du doute. Doute amu fi. Leen ko jiiñ dafa am ay éléments yu leer yu nekk ci biir dossier bi. Kon nag lii mooy dëgg, ku waxul dëgg wax safaan wa. Kon loolu lañ leen di demander ngeen def ko.